Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi mu dugal.
Maana ndax ragal na say maana, góor gi yaa bari maana, foo dajen mu xibaar la. Yàlla sol na lay baatin, ko gërëm mu am baatin, dootul ñàkk ay fifutin, lum la wax nga am loolu. Ndaw bégal nga tijaan yi, ndaw musal nga tijaan yi, ndaw defal nga murid yi, seen sëriñ ba sa waay la.
Barakaatu mbokk yi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal. Ba tey ñi ngi fi Kër Samba ci siyaar bi nga xamante ni ñu ngi koy anal, ci siyaar bi nga xamante ni ñu ngi koy amal, ngeen ànd ci ak Ndiamé TV suba ba tey, ñi leen di wan lépp li nga xamante ni tey moo xew ci siyaar bi. Ñi ngi fii nag tey ci waañ bi, waañ bi nga xamante ni fii la ñu toggee berne yi, fas kii ni jox ko jaami Yàlla yi. Maa ngi ànd ak Baye Mbengue, sama caméraman bi. Dañuy yegg ci biir waañ bi, ñu xool nan la soxna yi nekkee ci waañ bi, fas kii ni togg xewal yi, jagleel ko jaamu Yàlla yi. Ñu ànd ak Baye Mbengue ci biir waañ bi. Ñu benn yaay booy ñuy fekk ko ci waañ bi, ñu bëgg ko laaj naka leen nekkee ñoom ci waañ bi. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu di la siyaar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi kontaan di nuyoo, di sant, di gërëmaan day tim. Ñu ngi kontaan suñu siyaare maam la, suñu maam ji baax, suñu maam ji ñu fonk, suñu maam ji ñu wóolu. Ah, suñu maam nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, xam naa Yàlla leeral kanamam, barke gannaawam. Waaw, lu ma mënta wax na, waaye su ma mënoon a wax lépp lu ma mën a ko naa ko.
Naka ngeen nekkee ci waañ bi ci togg xewal yi?
Waañ bi ñu ngi togg, ñu ngi togg bu baax, ñu ngi togg bu baax. Lépp lu togg yi moom kar masha Allah, man na lool ba ëpp man na. Waaw, ngërmande sant rek te ñuy ñaanal suñu maam, suñu maam la, waaw.
Ñu ñu ngi ci nekkee ci waañ wi cawarte ak kontaante. Ñun doom lañ ci kër gi. Omar Dieng ba mu fi nekkee ba léegi, ñoo moom ñoo dëkk, nekk si ñun jàmm ak salaam, doon bay faalu sëñ bi. Kontaan nañ torop. Waañ bi nag ñu ngi togg ba yekk, séddale gan ñi ak siyaare bi. Suñ siyaare papa la. Léegi nag di gërëm bu baax, di sant Omar Dieng bu baax ak taxawaayam ak lépp lu muy li mu jublu daal si wàllu sëñ bi. Xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy rafetlu, di ko ñaanal fan ak wér. Bu fi mu bëgg a yegg, yàlla na fa yegg. Yàlla na Yàlla yokk daara ji, taxawal ko, yàggal ko fi loolu te ànd ak wér.
Lan nga ñuy wax ci togg yi nga xam ne yéen a ngi koy togg, fas yéene jël jébal ko jaami Yàlla yi?
Waaw, togg yi de moom ñu ngi togg ay ceeb, xam naa ñu ngi séddale nii pour jox gan ñi ñu lekk daal, ak ay petit pois ak yooyu noonu, waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen gërëm, di leen ñaanal itam, di leen wax ne bis bi macha Allah. Waañ bi nag moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi si di góorgóorlu pour bëgg bu kenn mer, ku dem sa kër rek kontaan, ndax bu ëllëgee nga mën a ñëwaat. Ñun si loolu la ñuy dox, nu mu gën a baaxee rek moo ñu gënoon, waaw.
Lan nga ñuy wax ci siyaare bi nga xamante ni tey gis nañ ne ñi fi teew ñëpp daal mbégte la ñu am ak kontaan?
Waaw, macha Allah, sama sëriñ a ko liggéey rek. Loolu moom dafa defar dëkk bi door a dem, te mu ngi fi sax. Dëkk bi moom daf ko defar. Man fi laa xoolal, bi ma am 7 ans laa ñëw fii nii. Dem naa 10 at ak nangam, xaw ma 20 at. Caaxu njigaan laa dëkk. Sama maam la, moo defar dëkk bi. Lii yëpp moom la, du keneen, moom la, waaw.
Lan nga ñuy wax ci xalifaam bi nga xamante tey moo fi
Ah, macha Allah la ñuy wax si moom. Macha Allah, jàng na ba am njàng mi ñëpp soxla. Lépp loo soxla pour baatin wala zaahir bëgg koy xam, boo demee mu xamal la ko. Macha Allah, moom macha Allah la ñuy wax. Yàlla guddal fanam, wéral cëram, taas ñu si barke sëriñ bi nag, barke Alquran.
Lan ngay wax ci ñi nga xamante ñoo ñëw ci siyaare bi, pour liñ fi mën a jëlee mooy ci xidma gi wala ci ñaan gi wala ci yeer gi wala ci teggin gi?
Siyaare bi moom, lu ne nit mën na ko fee jëlee, lu ne rek mën na ko fee jëlee. Ku ne ak ni fi ñëwee rek. Nit ñëw na fi daaw, ren aajoom faju. Nit ñëw na fi ren, balaa déwén sa aajo mën na faju. Lu ne mu ngi fi. Fii daal dëkk la boo xam ne boo fi duggee rek, maam si kontaan ngay nekk ba nga ñibbee. Te boo ñibbee itam, buñ la gisee dañ xam ne yow mii dëkk bu set, bu sell, bu neex a dem nga demoon. Waaw kay, jërëjëf, merci, kontaan nañ.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam.
Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.